Ubbi léegi, man Lamine Coly, Dak Médina. Damay dugg ci brèche bi ñu ubbi léegi, mooy loi d'amnistie bi. Depuis quelques jours bi ñu, bon, depuis hier, am na ay voix yu suscité wu di wax ne dañ ko war a attaquer. En tant dañ ko war a attaquer, cette loi d'amnistie. Damay laajte yow en tant que juriste, est-ce que c'est possible de l'attaquer pour anticonstitutionnalité? Léegi ñun ñu ngi koy wax, su fekkee nekk na, ñan ñoo ko mën a attaquer? Loolu laa bëgg xam.
Mais dama bëgg xam, booy attaquer loi, da nga koy attaquer pour anticonstitutionnalité, ci loolu la. Mais le président de la République a le pouvoir, par le moyen d'un projet de loi, de faire voter une amnistie. Loolu constitution bi ko may. Da ngay perte sa temps boo fa demee conseil li ngeen koy reproché naan je suis incompétent. Loolu leen di wax, je suis incompétent leen di wax, amul leneen loolu di wax.
Asalaamaaleykum, Mame Mbaye Ndoye, Medina TV, Nouvelle Vision 221, chargé communication ndawu Ndakaar. Kon maa ngi sa biir njaboot. Tey ki may posé question mooy grand serigne de Dakar, ki nga xam ne moom la Yàlla teg mu nekk ci boppu Ndakaaru. Fan yi Ndakaaru yëngatu, ñu bëggoon xam sa taxawaay, sa kàddu ci Ndakaaru ak kàddu gi nga xam ne moom nga war a wax sa njaboot ci Ndakaaru, lan lay doon? Ñu profité pour dégg ko fii. Ñaareel bi, mu am benn plateau télé bu am, mu am ku attaqué Ndakaaru, mu ne lébu yi jubóowuñu seen biir, te ku xam lébu xam ne bokk ko gënal li mu am. Yow en tant que grand sëñ de Dakar, te nga ilif Ndakaaru, te nga xam ne Ndakaaru mooy boppu Sénégal, bu yëngutoo dëkk bi yëpp yëngatu, tey sa taxawaay ak sa waxaay lan la si ñàkk jubóo boobu nit ñi di wax? Yow tey lan moo ci sa kàddu?
Waaw, jërëjëf. Xam nga man li may wax, man Ablaye Makhtar, kuy jàpp jaan doo faale jiit. Dégg nga ma la xam ku doon wax ci télévision bay xas déglu, demal nga ne ko Ablaye Makhtar ne kuy jàpp jaan yeew doo faale jiit. Bi ci des yaa ne ndaw Ndakaaru ngeen bokk. Ñu dellu léeb ne su fekkee ne golo mun naa yéeg, ngembal baayam dafa tag ca garab, na ko wone. Dégg nga li ma la suñu attaqué ay kilifa li man dégguma ko, parce que fii réew mi toll tal naa leneen. Yéen ngeen déggoo ba ndaw Ndakaaru dañu ne golo su fekkee mun naa yéeg guy, ngembal baayam tag na ko yegg yi. Yéen tontu leen ñoom. Loolu yëngalul Ndakaaru. Ñàkk jubóowu Ndakaaru, loolu bu fekkee ne man Pape Diagne du ñu dépassé la. Yéen ñëpp seede ngeen ko, moo ko wax pale di ko dox di ko wax. Ci biir loolu nag mun nañoo doxa dox ba mbir am, kenn ku nekk am loo xalaate. Moo tax man dew ma woon dialogue ba, te moom mu nga foon. Mu ngi nii toog, chef de penc la, moom laay jël seede, moom mag ci jotaay bi. Fii la ñu réunion alxames, mu ne ma gisuma la ca dialogue ba. Ma ne ko dew ma parce que ànduma ci nu mu tëddee. Waxuma la chef de penc ngi nii, Babacar Mbengue. Mu ne ma dew ma, ma ne ko dew ma parce que ànduma ci nu mu tëddee. Matar Sanu Mbengue mu ngi nii toog, chef de penc la. Ma ne ko dew ma, ànduma ci lu mu tëdd, parce que dama jàpp ne sooy dialogué ci circonstance yi Sénégal tollu. Ba ma déggee ne ñu ngay woote dialogue, ma jox ma sama carte, sama yéene moo doon dem. Ci ngoon gi ñu ne 19 candidats yi, 17 yi ñu ne duñu dem. Loo fay def? Ñu xëy ñu def communiqué, ñu ne Sidiki Kaba nee na ak Ablaye Sow ne candidats yi dañuy dem, président di leen recevoir. Ma ne bu boobaa dinaa dem. Demuñu. Mais soo fay dem, loo fay def? Yéen ñi taxaw tey, soo demoon seen dialogue, su ma leen wooyee di ngeen ñëw fii, da nga naan ànd nga ci lañ fa def. Parce que nit dafay moom boppam, xam nañ ko dénk ak ñi mu ko séqal. Ñàkk faa dem du xuloog Macky Sall, du contre Macky Sall. Natt fa may dem fa fan la dafa bokk ci li may def. Mu ngi noonu, jërëjëf.
Ñaareelu kàddu bi mooy tey ngi jëm ci ay campagne. Tey leen ngay dénk waa Dakar?
Non, xam nga li may dénk waa Dakar wax.
Ci jàmm ji.
Waaw, moom naa li nga wax dénk waa Dakar wax naa ko. Xam nga foog yéen ak ñun, ku nekk fa nga dëkk nga wax nga dëkk ne leen, te yàgg naa ko wax. Man 1988 ba léegi maa ngi wax xale yi ne bu leen kenn yóbbu ci xeex bi benn. Ablaye Wade ba muy reyante ak Abdou Diouf, fii la ma fekk ma nekk ci biir. Gis nga keroog ba Abdou Diouf nekkee Thiès naan la jeunesse malsaine, boo xoolee photo yi, jeune homme bi nekkoon ci wetam sol treillis kat yi Sol casquette Ablaye Makhtar Diop lu tudd, man mii la woon. Fekke nga ko yow Abdou Choukra, yow fekke nga ko. Maa taxaw ci place de France, sama wet la taxawoon. Ba ñu jógee Cambérène, PDS dagg tali bi fii di xeex ak ñun, maa jiitoon ko woon. Ñañ ci reyoon, yàq seen alal, tëj leen ci kaso bi. Xam nga lu ñu xëy suba, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade di bokk di naan seen ataaya guddi, ñoom ñu perte. Moo ko ci télévision bi nee na bàyyi di dugg ci xeex bi. Xam nga lu koy woon, lii am na fii, ñu ne président Macky Sall dëgg la ak lu xamante dara am ci journée la mu ngay am ci ñu muy jaar di waxtaan ak Ousmane Sonko. Du loolu la ñu wax, kenn du ko. Ana ñu ci dee? Perte ñu seen mbokk, perte ñu ñi dee sax, xëy ñu nga àjjana, perte ñu dañu teel a dem àjjana, wante seen mbokk perte nañu am de. Yooyu la ñu war a wax xale yi, bu def leen ni mag ñi daan def. Bu dimanche sañse leen, bu leen sax seen sol seen couleur parti, sañse leen, dem ba toog seen kër. Campagne bi ñu commencé sànni xel yi, bu leen xam campagne bi. Dakar, responsabilité bi ñu ci am mooy ñun ñu wax, yéen ngeen taxaw wax ci, kenn ku nekk far fu mu far mu jël. Xoolal bi ñu waxee ne président Macky Sall dafa renvoyer élection yi, le lendemain xam nga jël ñu taal dëkk bi. Boobu léegi xam nga dara yëngutootu. Xam nga lu ko waral? Parce que dañu ne ñu ngay seeti conseil constitutionnel. Kon war na la ne Sénégalais yi seen xel jàpp nañu am nañ ko leen àtte léegi. Kon nañu continuer noonu rek. Yéen daal am ngeen mission bu leen dégg, yéen ak ñoom Maxa, ñoom Jamila, ñoom Jo Mbaye ak ñoom Ndongalaam ak penc yëpp, ku nekk fa nga nekk xam nga li war a liggéey. Mag ñi liggéey ko, mais nag du lébu gi, parce que lébu gi moo toll foo xam ne les Dakarois sont concernés au même titre que les Lébu. Loolu ñu war a comprendre, parce que du tey, du daaw, du daawaati ji. Xarnu ba la ñu génnoon, xarnu mooy siècle, xarnu ba ñu génn ca la woon maam yi. Li bu yaa ngi sant Korea, kooku mënu ko cee génn. Li boo ngi sant Gomis, mënoo ko cee génn. Am déet? Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk Ndakaaru, ñun ñëpp ñu ko sàmm. Te it nag gars yi bàyyi sax, yàgg naa ko wax de, koo fi faral xeexal ko xuloo sa tànt, bu faloo, bu toogee 6 mois nga ne kii du dara, mënuma koo gis, kii du dara, sama téléphone ma ko jot. Loolu fi xew ndax jar na ko rek, yéen a koy seet.
Bonjour, grand.